Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal. Seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Xam naa ni nag jaañeen yi ak mbengeen yi moom koor gi metti na ci ñoom, mais noonu la, jaamu Yàlla bu yomb amul. Voilà, xam naa ne daal def lu baax moom yomb, dañ koy wax nii moo nekk sunu làmmiñ rek, waaye yomb. Parce que li tax ma wax loolu moo di tey bu ñu fekkee dañoo nekk ci weeru koor, moo ne mën nañoo baale de, duñu wàññi dara. Weeru koor chaque jour boroom xam-xam yi dañ ciy wax, mais dafa mel ni ñi ñuy waxal dégguñu leen. Parce que tamit bu nee barab bii ñu ne ab sénégalais moo ko moom, tey ay doomi sénégalais doon ci doon liggéey, ñu mën koo daaneel nii, loolu nekk na loo xam ne ni kon ñun dëggi dëggi lañ ñu doon wax ak la nga xam ne loolu lañ njortoon ak la ñu jàppoon ni moom dina am. Kan yaakaar naa ne fi mu toll nii, au lieu que ñu taxawal ay projet pour mën a jàppale ndaw ñi, au lieu que ñuy ñëw di daaneel li nga xam ne ci la ndaw ñi di suturloo. Ndax bu dul dara, bu ñu xool ci ki nga xam ne moo ko fi def, nañu xool ci ñi nga xam ne ñi ñoo fay liggéey te amuñu fenn fu ñu jëm lu foofu lañ xamoon ci barabu liggéeyukaay boobu te mu nekk ci Sénégal gi, te ñu wax ni ñun ñëpp développement, avancement moo ñu soxal. Kan bu ñu demee ba gis lu mel nii mu nekk fii ci Sénégal te doomu sénégalais taxawal ko, man li ma gis ak li nga xam ne doon laa jàpp, man jàpp naa lu mel nii bu amee wuruñu xool ni kii fii la féete wala fee la féete. Loolu chaque jour dama ko doon wax samay vidéo. Développement buñ koy def pour avance, pour jëm ci kanam, bu ñu xool ni kii fii la far wala kee fee la far, buñ ko defee rek développement bi du dem. Dañuy jaayante rek ak di naxante ak ñu koy wax mu yem ci sunu làmmiñ yi rek, waaye du ñu dem fenn. Développement bala moo am, faaw ñu bokk ñun ñëpp benn table, faaw ki far ci lii di opposition bi ak ki nga xam ne dafa far ci pouvoir bi, faaw ñu déggoo, faaw ñu doon benn. Damay wax ni gars yi dañuy sonn saa su nekk, guddee ak bëccëg. Mënoon na noo yem ci réew occidentaux yi, jël seen xaalis def ko comme ni ko ñëpp defee, waaye bari na ci ñoo xam ne seen réew ñu ñëw fi def fi seen xaalis, seen doomu réew di ci jariñu, da leen koo gënal, ndax loolu développement la. Waaye bu ñu demee tey ji ba toll fii, waxuma dara, waaye ak weeru koor wu sell wii nga xam ne lépp loo xam ne mënal nga ko nit ci man koo def loo xam ne ni jaay doole la, nga baal ko te Yàlla tax ci weeru sell wi, yaakaar naa ne loolu tiyaabu ju mag mu ngi ci biir. Mais nag bu ñu demee ba fàtte na ni ci weeru koor lañ nekk, loo mën di def war ngaa sédd weer wi, war ngaa bàyyi xel weer wi, ndax bis day ñëw ñu taxawal la ca kanam suñ borom, te weer wi bokk na ci li nga xam ne seede lay doon. Kan nañu bàyyi xel xam ne li ñuy def nii du développement. Développement mooy ki far ci man ak ki farut ci man, ñoom ñëpp laa yemale. Damay bëgg rek ñu liggéey réew mi, ma toog ci réew mi ak ma jóge fi laa yemale. Réew mi ma soxal, réew mi ma ñor. Lii daal mooy li nga xam ne ni mooy développé am réew. Waaye leneen lu fi waaye nit di wax yóbbuwul fenn am réew, parce que réew yi ngay gis nii yëpp tey ñu avancé ba ñun ñu mën faa dem di fa photo ak di jël seen hôtel yi, di jël seen hôtel yi foofu noonu, mu jaral ñu mën faa jënd ay kër, jënd fa ay terrain, jënd fa ay appartement. Kan xam ne ñooñu développé nañ de. Te la tax ñu développé mooy dañoo xiiroo, dañoo ŋaayoo. Bu fekkoon dañ doon xiiroo di ŋaayoo, réew yi xiiroo ko ŋaayoo yëpp demuñu fenn, fenn lañ demul. Bu la neexee nag càmbaral bu baax a baax ak yéen ñi nga xam ne ay gëstukat ngeen, gëstul ci réew yi nga xam ne chaque jour guddi ak bëccëg ànduñu, bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, xàccu ndoowun, dóoru ndoowun. Xoolal réew yooyu noonu demuñu fenn te ni coow, parce que li ñuy wax ci làmmañ la yem. Mais xoolal réew yu avancé yëpp développé dem seen yoon, nga dem ci réew yooyu bëgg faa dëkk, bëgg faa jënd terrain, bëgg faa jënd appartement, di fa nekk di fa photo gi. Réew yooyu xam nga dañoo seq taabal de, dañoo waxtaan de, coowuñu de. Bu fekkoon dañ doon coow, seen réew yi du mel noonu. Nañu bàyyi xel bu baax a baax, xam ne lii ñuy def nii am na ñu fi nekkoon yàgg na 1960, am na ñu fi nekkoon, bari na ci bari ñoo xam ne dee nañ, am na ñoo xam ne ñu ngi fi waaye mënatuñ ko, tëlatuñ ko, ndax màggan nañ, xam nañ ni dañuy dee. Beneen bi ci des tamit moo di kon nañu bàyyi xel xam ne ñu nit foofu lañ jëm. Kan réew dañ ko war a tabax ba bu ëllëgee sunu sët yi ak sunu doom yi bu ñëwee mën fee fekk réew mu sell, réew mu tedd, réew mu neex, réew moo xam wax dëgg Yàlla kenn ku nekk dana ci gis sa bopp, te du am xiiroo, du am ŋaayoo, du am parparloo, du am dara. Loolu lañ bëgg. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. Fall 94 Walf Sénégal li leen indil.